Cheikh Tidiane Dièye mu wax ci li nga xamante ni donc mooy mbënn mi ak ndox mi waa kay.
Jërëjëf, madame la ministre. May am mbégte jël kàddu di ci tàmbali ci ndigalu monsieur le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak ndigalu monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, ànd ci ak mbokki gouvernement bi yépp, di nuyu waa Sénégal ñi ci biir réew mi ak bitim réew, di gërëm madame le ministre ci initiative bi mu jël ak ay équipe am ci def jataay bu mel nii, ngir saa yu ko laajee gouvernement bi génn waxtaan ak askan wi ci li nga xam ne lii moo nekk ci réew mi. Ñu lal ko nag ci ñaar. Benn bi mooy redevabilité, maanaam saa su nekk li nga xam ne moom ngeen ñu sant ñu koy liggéey ci gouvernement, ñu war a dellu si ci yéen, di leen ko gaaral, di leen wax li ñu ci def ak fi ñu ci toll. Loolu ci suñu responsabilité la, ñun ñu amel leen ko. Bi mu ko waxee nag ba am ci ndigalu kilifa yi, ñu rafetlu ko, daal di ciy ñëw ci li nga xam ne mooy actualité ci suñu wàll. Beneen bi nga xam ne ci la lalu itam mooy seen droit, droit wu askan wi, droit à l'information. Ñun bu ñu ko deful woon sax, da ngeen ñu ko war a laaj. Kon ñun bu ñu ko defee, fekk yéen nga am droit wu laaj ñu ko, dafay doon ñaar yu mat. Ñu koy rafetlu bu baax a baax. May wax nag ci wàllu nawet bi de manière générale, ni ñu ko waajalee ak ni ñu ko dundee, li ci nekk ci lu baax ak li ci nekk ci jafe-jafe, lépp ñu war koo waxtaanee. Waxtaan bi nag dina nekk tënk ci sama wàll. Comme ni ma ko waxee, man maay jiite Conseil des ministres africain de l'eau. Ñu am réunion bu mag ca Caire, Sénégal war fa am taxawaay. Xam ngeen ni fan yi ci ginnaaw ñëpp a ngi woon fii ci Dakar ba ñu adopté fii li ñuy wax Vision africaine de l'eau, muy lu mag a mag, di résultat bu rëy ci Sénégal. Ñu war a dem Caire nag amati fa waxtaan. Loolu mooy gàllankoor bi tax ma war leen jóge. Waaye nag lu toll nii bu amee, bu duloon loolu dañuy teew ba mu jeex. Waaye directeur bi nga xam ni mooy directeur de la prévention et de la gestion des inondations dina ñëw pour tontu ci laaj yi. Nawet bi nag, bi ñu koy waajal, ci ndigalu président de la République, premier ministre, dañooy teel a soññ ngir ñu teel a jóg préparé wu. Boo koy seet, bi nawet 2024 bi jeexee rek, dañu commencé décembre la ñu doog def suñu réunion bi njëkk, muy réunion d'évaluation, woo kuréel yépp yi nga xam ne bokk nañu ci Comité national de gestion des inondations, gouverneur yeeg préfet yi, kuréel yi nekk ci yeneeni ministère, collectivité territoriales yi, société civile, secteur privé, képp koo xam ne am nga ci taxawaay, dañu leen dajale, ñu def jàngat ni 2024 naka la mbir mi demee, yan moo ciy résultat, waaye yan moo ci ay jafe-jafe, lan lañ ciy jàngate ba jubbanti ko ba 2025 mu am ndil ñu yeneen ay saafara ci li nga xam ni dundoon nañ ko. Ba ñu ci jógee ci loolu, def ci ay jàngat ba tëral ci yoon, muy plan d'action boo xam ne ci la ñu waroon doxee. Ñoomat beneen réunion boo xam ne avril, maanaam pour waajal dëgg nag bu 2025, le 11 avril ñu wooteeti beneen réunion, ñëpp ñëw ci, ñu ne kat lii nga xam ni ci la ñu jëm ci hivernage bi, lii lañ bëgg a def. Ñu jóge ci loolu, mois de mai, le 12 mai, monsieur le premier ministre woote fii ci primature, def conseil interministériel, di sama ministère bi nga xam ne maay wax ci wàllu mbënd yeeg nawet yi yooyu, waaye mu boole ci bépp ministère boo xam ne dafay liggéey ci lu demee noonu, ngir li mu ñu wax ni léegi nañu décloisonné, nañu bàyyi ministère yi di liggéey en silo, maanaam ku nekk ci li nga nekk rek ngay sëgg, na ko ñëpp ubbi. Bi mu ñu boolee fii, ñu waxtaane ko, ku ci nekk mu ne la lii mooy sa responsabilité, lii nga war a def, lii nga war a def, ànd ci ak keneen. Loolu itam bi ñu ko defee, ñu gis ni indil nañ ci njëriñ. Dinaa ci ñëw. Ba ma jógee ci loolu nag, ma daal di sol sama dàll, ànd ak samay équipe, ànd ak ñi ñu war a àndal, ñu dem wër réew mi. Sama directeur yi ñoo jiitu. Amul benn région wala département wala gox boo xam ni danay am jafe-jafe ci wàllu hivernage wala inondation boo xam ne teguñu fa tànk. Ñoom def nañ ko ñaari yoon, ma topp ci seen ginnaaw. Bi ñu xale yi xaymaa, gis nañu ni def nañu lu ëpp 5000 kilomètres yoo xam ni parcourir nañu ko ci réew mi. Fu ne ñu dem fa waxtaan ak nit ñi. Boo ko defee nag te nawet jotagul, mooy yaa ngi waajal. Dañu ñëw préparer leen, ni leen nii la ñu bëgg a doxalee, nii lañ ci bëgg a ànd ak yéen, jël seeni xalaat ñoom itam, ñu ànd ci waajtaay wi. Loolu mooy li nga xam ne njëkkoon nañ koo def bi ñuy waajal nawet bi, mooy anticipation. Boo ci jàpp ci baat yi nga xam ne moo ci gën a am solo, anticipation bi, maanaam teel a jóg waajal ko. Ñaareel bi mooy communication, wax ak nit ñi, sensibiliser leen ni lii kat mën naa am. Ñun lépp lu état war a def te mën ko, ndax état mën bëgg war naa bëgg te man-man du ko mat, waaye lépp lu ñu mën danañ ko def. Mais nag mën naa am jafe-jafe am malgré ça. Loolu sax wax nañ ko fépp.
Ni lu ñu mën yëpp dinañ ko def, mais kenn du garantir ni du am benn yoon inondation, parce que loolu ak changement climatique yi ak yeneen i jafe-jafe, waaye bu amee rek nii lañ ko bëgg a doxalee. Loolu dañ cee communiquer ak ñëpp, kuréel yi ci askan wi, collectivité territoriales yi, ba ñëpp ñu ànd ci, am ci les mêmes éléments de langage ak même gis-gis yi. Waajtaay boobu ñu def itam dafa am lu ñuy tuddee les opérations pré-hivernage, maanaam balaa moo ñëw lan la ñuy def. Da ngay dégg ñu naan canal yi war nañ ko curer, nettoyer fépp foo xam ne yoonu ndox la ci canalisation. Bi ñu ko defee à l'échelle du pays, réew mi yëpp curé nañu lu ëpp 594 kilomètres ci yoo xam ne ay canalisation la yu fattoon, am ay sa mbalit ak yu demee noonu ak suuf, ñu ñëw fattar ñi ko, nettoyer ko ak équipe yi ñu ci àndaloon yëpp. Def nañ ko muy curage des structures opérationnelles yu ministère bi, mu di ONAS, mu di direction de la prévention des inondations ak yeneen. Waaye def nañu itam curage communautaire boo xam dañ ci ànd ak collectivité locale yi, jàppale leen ci ñoom ñu jóg ànd ci ak maire yi mun a def liggéey bu mel noonu. Itam ci ay waajtaay ak ay préparé yenn jumtuwaay, maanaam da ngay gis ni ay bassin de rétention, bërëb sàngamkat danay faral di am ndox, ndox mi fii lay jaar, il faut mu am lu ñu koy tabax pour mu téye ndox mi, mu am fu bare fu ñu ko def. Te yu ci bari yu ñu def dafa am résultat, jeexital bu am solo. Benn bi ma ciy firndeel rek mooy ba ma jógee dem booru région de Tamba, Kidira laa njëkkee. Mais Kidira daaw bi dex gi jógee, gis ngeen ay fan ñu ne oto mënatul jàll sax dem Mali, ndax yoon wi, le corridor Dakar Bamako ak dayoom ci économie, yoon ndox mi daf ko daggoon complètement. Ren bi ñu teelee jóg ni lii kat économie bi mën na cee am njeexital, dañu dem defari fa ay bassin wàll gu nekk ci yoon wi, ba ndox mi bu jógee ci dex gi mu am bassin bu ko téye, ndox meneen mi nga biy jógee ci biir dëkk bi mu am bu ko téye, ba yoon wi benn yoon amuñu ci ay jafe-jafe. Ñu ngi sant Yàlla, nawet bi xëy na desandi na ay tuuti taw, waaye bu ñu Yàlla dimbalee, lii ñu jot a romb mooy li gën a jafe. Def nañu itam lu mat juróom-ñett ci ay digg. Digg mooy dëkk boo xam ne ndox mi day jóg di ci dugg, nga ñëw def fa tabax boo xam ne da nga koy xaw a yëkkati mu mel ni yoon, remblayer ko ba mu jóg, ba mu téye ndox mi. Fañ fa bëggoon def fépp matagul, dañu leen ni liggéey bi danañ ko tàmbali at mu ne mu am luñ ci def. Ren liñ ci def mat na juróom-ñett. Am na dëkk yoo xam ne am nañu ay jafe-jafe, dinaa ci ñëw ba wax nañu ko. Ñooñu bokk nañ ci programme bi, dina am ñuy am 2026, ñeneen am 2027, ñeneen am 2028, et cetera. Noonu lañ koy jàppee. Waaye jot nañ cee def lu mat juróom-ñett ci ay digg yoo xam ni boo boolee ci seen guddaay, boole lépp, dina ëpp 15 kilomètres, parce que am na dëkk yoo xam ni 2 kilomètres lay soxla, beneen dëkk soxla benn ak genn wàll, benn dëkk soxla ñett. Boo ko boolee ëpp na lu 15 kilomètres yoo xam ni defar nañ ko ci ay digg. Def nañu itam ay passerelle, ay yoonu ndox yoo xam ni dafa daan dagg dëkk yi. Exemple bu mag boo ñu ciy wax booru Kaffrine gii, ay Joli Manda ak yeneen, amoon na ay gox yoo xam ne bu nawet jotee mënoo jóge ci bii quartier dem ci beneen, ci benn dëkk bi wala benn village, ndax yoonu ndox yi, ndox mi da koy gas ba mu mat 4 mètre ci suuf, xóotaay bi am ay 3 wala 4 mètre aussi, muy ay ravin yu ci baree bari. Dañu dem defar fa ay passage. Def nañ ko Joli Manda, def nañ ko Fanaye, defal leen loo xam ne lii ay ouvrage de franchissement la. Travaux yu mel noonu la ñu def itam fii ci booru Rufisque. Gis ngeen fu mel ni Kër Massar, mooy nord ak sud ak fépp. At yi yëpp dañ naan am ay jafe-jafe. Ren Yàlla suturaal nañu ba am na ay côté yu am ay quelques problèmes, waaye na mu daan mel, ren Yàlla dimbali nañu ba yeggul ci loolu ndax taxawaay yi. Li ñu ko may nag, dafa am jumtuwaay bu ñu am ci ministère bi bu ñuy wax matrice d'action prioritaire. Gouvernement bee koy voté ci budget, jox ko ministère bi pour bu jotee ñu ne sapeur pompier soxla ngeen nangam, ñu jox leen ko. Bu ñu nee Ageroute soxla ngeen nangam pour defari tali, ñu génnee ci loolu jox leen ko. Mobilisation bi moo gën a souple. Loolu mu ngi woon ci 2 milliards 600 millions bi ñuy ñëw. Monsieur le président ak premier ministre joxe ci ndigal ñu yóbbu ba ko ba 6,4 milliards. Loolu bokk na ci li ñu gën a indil résultat ren, matrice d'action prioritaire boobu nga xam ni kuréelu yeneen ministères yi liggéey ci inondation, ku soxla boo ñëwee ministère de l'hydraulique et de l'assainissement, dañu la ci jox ci say besoins yi nga exprimer, nga mën cooy def. Donc loolu mooy liggéeyu prévention bu am solo boo xam ne bii def nañu ko, bu indi ay njeexital yu am solo ci yi nga xam ni gis nañ ko. Waaye nag donte def nga li nga war a def, lii ma wax nag, région yépp benn génnu ci, ba ci Ziguinchor dem nañu Bignona def fa ay ouvrage. Kaffrine bokk na ci yi daan gën a jafe. Daaw gis ngeen image yi njëkk a fël ci nawet bi, ay inondation Kaffrine la. Ren gisu leen fa benn inondation, parce que fa mu daan amee dafa bokkoon ci yi ñu mënoon def. Ren ba ñu ko defee mu am résultat à 100 % quasiment, amuñu fa benn inondation. Waaye malgré loolu ñu def, mu am ay jafe-jafe.
Jafe-jafe yooyu bokk na ci Touba, bokk na ci jamono jii ñuy wax ak yéen au nord du Sénégal, muy Bakel ak yi ko wër. Dinaa ci ñëw ci cause yi nga xam ni notamment Bakel looloo ko indi. Maanaam loo waaj waaj da nga nekk ci lu ñuy wax changement climatique. Li mu taw ren ci région de Diourbel, maanaam Touba, boo boolee bu daaw ak bu ren, bu ren ëpp na ko daanaka 200 millimètres. Loolu du lu tuuti. Te taw yi dafa tegaloo, léeg-léeg nga gis taw boo xam ne ëpp na 140 wala 150 nangam millimètres. Bu wàccandoo, lu dëkk bi am am réseau, ndox mi dina yàgg ci bitti balaa moo dem ci fi am réseau. Fi amul réseau, ndox ma dafay daal di dugg foofu. Te bokk na ci Touba jafe-jafe yi, dëkk bi dafa bëri ay cuvette, maanaam ay déeg. Am na sax yu tudd déeg nangam, déeg Dakar wala déeg nang. Foofu bu fa ndox mi duggee te réseau yi amul doole, ndox ma dafay yàgg. Mu am yeneen quartier yu am jafe-jafe, bokk na ci Kawsara Fall, Feto ak yu demee noonu. Ndox mi dafa daan jaar bu ballee jóge ci bassin de rétention yi ñu fa def. Bassin yi itam gis nañu nu ñu ko war a corriger. Bu fa ndox mi jaaree, dafa daan romb dem, maanaam ruissellement. Ren malheureusement mu am benn barab bu rëy boo xam ne ndox mi fa laa daan jaar, mooy yoonam, ñu sëkk ko avant nawet bi di jot. Sëkk bi ñu sëkk ko def fa ay parcelles. Xëy na ko ko doon def jublu ci woon, jubluwu ci loolu, xamul woon ni dana am boobu conséquence. Waaye tey suñu jafe-jafe yi am ci quartier yooyu yépp, c'est parce que ndox mi mënatu faa jaar ndax sëkk bu ñu sëkk. Xam nga loolu action humaine la, alors que gouvernement bi góorgóorlu woon na ba mën a wàññi ndax jafe-jafe yi itam foofu am na ju bëri. Dinaa ci ñëw ci action structurante yi nga xam ne moom la ñu fas yéenee def ci at yii di ñëw. Beneen bi nga xam ne jafe-jafe la mooy nord du Sénégal, mooy Bakel. Bakel, lépp lu ñu waroon def ci waajtaay def nañu ko. Daaw bi mu amee mbënd mi, crue, maanaam dex gi débordé ba noppi, la fa ñetti ministre, ministre de l'Intérieur demoon na fa, ministre de la Solidarité dem fa, ma dem fa, waaye monsieur le président de la République moom ci boppam mu dem seeti waa Bakel. Loolu bi mu amee jafe-jafe bi ba noppi la. Mais li ñu jàngat ren ba changé ko mooy comme dañu leen ni dañuy anticiper, man mois d'août laa dem Bakel, donc crue amagul, jafe-jafe amagul. Ma ñëw waxtaan ak mbokk yi ni leen dinañu def suñu kéemtalaay kàttan pour mu bañ a am jafe-jafe. Waaye changement climatique day dugg ba léegi, ndax ñaar dafa am te moo indi jafe-jafe bi. Benn mooy dafa am barrage bu ñuy wax le barrage de Manantali, ci Mali la nekk, mais OMVS moo ko bokk, réew yépp bokk ko moom. Barrage bi, bi ñu koy tabax, dañu ni bu ndox mi demee ba am fu mu yegg, day téye ndox mi di ci togg courant, te courant bi moo ko tax a jóg, moo gën a am solo. Bu ñu ko ŋaccoon ba mu jeex, dootul am courant, réew dëkk yu bëri dootuñu ko am. Il faut que mu am lu ciy nekk ci ndox, waaye warul yegg ba romb 208 IGN li ñu koy waxee. Bi ñu waxtaanee ak waa barrage bi ni leen bu ñu bàyyi ba mu yegg ci 208 yi, nañ ko fexe lu ñëw rek ñu teel a bàyyi pour bañ a bàyyee ndoo lu bari. Ñu ànd ci ak ñun, programmer ko noonu, ñuy bàyyi par tuuti muy wàcc. Le 14 septembre la ñu commencé def li ñuy wax les lâchers d'eau. Lii fa am nag du guléet, am na at yu bare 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 yoo xam ne am na. Li daan tax du ñu ko yëg, day fekk bu ñu demee ba ñoom téye ndox bi ba mënatuñ koo bañ a téye, parce que bu ñu ko téyee pour bañ mu inondé, barrage bi mën naa toj. Te bu barrage bi tojee, musiba naari laay la. Kooku fleuve bi yépp, waxuñu Bakel wala leneen, mais ba Ndar dara du fa des, parce que fleuve bay ñëw, barrage bee ko téye. Kon il faut fu muy yegg dañuy bàyyi ndox mi. Li ñu sonnal mooy 2 at yii ñu weesu dafa taw lu mu daawul taw at ya ko weesu. Maanaam bu barrage bi di bàyyi ndax mënatu koo téye, day fekk mu taw lu bëri ca Guinée, taw lu bëri ca Mali, ndox yooyu dajale ci Falémé muy affluent, waaye mu jaar itam ci Bakoy muy beneen affluent yoo xam ne kenn régulé wu ko, amul contrôle, amul barrage. Loolu nature la, mënoo ci dara. Yooyu nag ñoo dajeendoo, lâcher yi ak taw bu bare bi yegg seendoo Bakel, dugg ci biir kër yi. Ba mu amee itam ñu def ci taxawaay. Gouvernement bi am na ñuy wax sax ni état bi gisuñu ko, ma ne leen demeewul noonu, donte mën nañ leen dégg, waaye état ni mu organisé woo, bu askan amee jafe-jafe, xanaa balaa 15 minutes sous-préfet ak lu mu sori sori, sous-préfet mën na faa taxaw. Te bu sous-préfet taxawee, état ñëw na. Bu sous-préfet demee wala mënul, préfet dana ñëw. Bu préfet demul, gouverneur dana ñëw, ministre dana ñëw, keneen dana ñëw. Man wax naa leen ni dem naa mois d'août, mais lii may wax lépp, samay directeur dem nañu. Bés bu ne ñu def ay rencontre, te le gouverneur mu ngi koy suivre au quotidien. Te bi mu amee itam, matériel yi fa njëkk a dem Tamba la ñu jógee, ay tentes ak yooyu, jóge wuñu Dakar, pour wan la ni yóbboon nañ matériel yi ba ñu jege dëkk yooyu nga xam ni mën nañoo am jafe-jafe, pour gën a leen jege. Waaye fii itam lépp lu ñu mënoon mobiliser, ma ciy sant nag les forces armées.
Ci taxawaay bi ñu am pour transporter ñu matériel bi, les sapeurs pompiers ci seen mobilisation, le ministère, dinaa leen jox léegi ay quelques exemples yi nga xam ne joxe nañ ko fa ci ay moyens ak ay jàppale yu ñu jox askan wi, yoo xam ne yi daf leen di wan ne bi mu amee rek am na taxawaay bu am solo ci besoin yi. Benn, dañu ubbi entrepôt boo xam ni entrepôt bu mën a jege dëkk bi la, pour man matériel bu ñu yóbbu rek mën ko faa yóbbu ci booru Bakel. Joxe ay sagataire pour mën a def yenn digues yi, yóbbu ay matelas, parce que nit ñi bu ñu fa jógee dinañ soxla fu ñu dëkk boo leen génnee seen kër yi. 2000 matelas yóbbu nañ ko pour distribuer ko ci gox yooyu nekk foofu. 10 000 moustiquaires, parce que bu ndox yàggee mu am ay jafe-jafe ak ay yoo ak yooyu noonu, yooyu yóbbu nañ ko fa. Une vingtaine de motopompes, ndax bu ñu demee ba ndox mi jógee ci dëkk yi, ndax dex gi day retiré wu, kër yi amoon ndox, danañu fexe pomper ndox yi nga xam ne ñu ngi ci kër yi, ñu génnee ko. Danañu soxla itam ndox mu ñu naan, ay bidon ndox, parce que bu dex gi duggee dafay dem ba suul teen yi ak yu demee noonu. Donc à tout moment état bi ngi woon seen wet di leen ci jàppale. Waaye li gën a am solo ci jàppale bi du rek loolu nga xam ne mooy li ñuy def ci urgence. Li ñu tàmbali woon daaw mooy ngeen dégg ñu naan état bi am na enveloppe bu mu dégagé pour jàppale askan wi. Maa ngi dégg sax mu am ñu ci yëkkati ay kàddu. Xëy na am na ñu amul information, moo tax lii baax, ndax dafay joxe, mooy suñu responsabilité ci joxe information. État bu ne génne naa enveloppe bu 8 milliards, enveloppe la dañ koy rendre, dañ naan disponible na ministère des finances pour ñu gaawal décaissement yi. Daaw bi ñu koy annoncé daanaka, parce que crue daaw bi, bi ndox gi débordé booru le 20 jëm le 24, daanaka nawet baa ngi jeex. Bi ñu ko annoncé, li ci gënoon am solo ci stratégie bi mooy ñu génnee rapidement loo xam ne mën nañu dimbali ci urgence, waaye ministère yu bare dañ ciy am wàll wu ñuy dimbalee nit ñi. Ministère de la solidarité, jamono ji bu dina ñëw, xam naa ne du ñàkk def fi moom tamit son bilan, dina leen wax ñaata ci ay transfert direct, parce que noonu la ñu liggéey ñoom, la ñu def ci nit jox jot ko ci Orange Money wala Wave ci seen ay téléphone. Ministère de la solidarité am na ñu mu ko defal ci rapport yi mu jot ci gouverneur yi, ñu wax leen ni ñii mooy les sinistrés. Ministère de l'agriculture, te muy lu am solo loolu, bokk na ci lu bare ci li mu jël ci enveloppe bi ñu dégagé woon. Zone agricole la, dañu ni nit ñi comme yàqule nañu ay tool, yàqu nañu ni leneen, agriculture ñëw bi nawet bi jeexee wala dex gi retiré wu, ñu indi financement ay semences ak jàppale ci wàllu mbéy ba ñu mën a béyaat. Bi ñu demee Bakel bu yàggul, am na ku ma ni culture de décrue, maanaam bi dex gi retiré woo, la ñu béy ëpp na ñaari yoon ci récolte la ñu daan am at ma ko weesu, ndax jàppale bu ñu leen jàppale woon ci ay semences ak yu demee noonu. Kon yooyu yëpp boo ko boolee, da ngay gis ni lu bari ci taxawaay moom la ñu def pour am lu ñu prévenir, anticiper ba yooyu yu bari ñu saafara ko. Ay dëkk yu daan am ay problème, ren amuñu ko, waaye fi nga xam ne jot naa am problème, ñu teel faa dem waxtaan ak nit ñi. Waaye fi may daanelee mooy bu ñu jógee fii, fan la ñu jëm ak lan la ñu bëgg a def. Loolu mooy les travaux structurants yi ñu bëgg ba at mu nekk. Loolu itam bu ñu ko waxee, newuñu benn at wala ñaar lépp réglé. Ma commencé ko toujours ci Bakel, foofu ci Yafera, benn la ci village yi nekk ci commune de Baalu te mu am ndox jamono ji ñuy wax. Ñoom la ñuy tàmbali 2026 defaral leen digue boo xam ni bu ñu ci Yàlla dimbalee, bu ñu ko paree, ñoom déwén bu amoon débordement itam mën naa am mu protéger village bi. Loolu dina pare 2026. Ñu ngi ciy waxtaan ak techniciens yi pour bu ñu ci mënoon sax yokk beneen village ci 2026 bi, ñu def ko ci. Yeneen ñi ñu programmé ko 2027, ainsi de suite. Mais bi gën a vulnérable la ñuy tàmbalee, mën cee yokk yeneen yi ci topp. Ñaareel bi nga xam ne ñu ngi ci zone boobu di ko def, ay maar ak ay marigot yoo xam ne bu dex gi débordé ñëw dugg fa balaa moo yegg ci biir kër yi. Bu dex gi retiré woo, ndox mi des ci maar yooyu ak marigot yi, ñu koy mën a béyee ay weer ay weer après hivernage bi, ndox des fa ñu fay mën a nappe. Zone la bu bari ay possibilité ak ay maar. Loolu itam ñu ngi ciy liggéey ba nga xam ne fii léegi at, incha Allah, bëgg nañu maar ak marigot yi nekk Bakel yépp ñu defaral leen ko ba nga xam ne danañ fa am ndox. Bu ma ñëwaatee ci Touba pour jox leen exemple ci travaux structurants yi, moom itam identifier nañu, wax naa leen fépp foo xam ni fu am ay cuvette la yuy téye ndox ba ren mu indi inondation yi. Mais lañ fa bëgg def ci ay travaux mooy li ñu naan les projets basés sur la nature. Dañu def ay cartographie yu ñu woon yoonu ndox yi nga xam ni yëpp ñoo traversé dëkk bi te nekk en mode gravitaire, maanaam doo ko pomper, ndox mi mooy walal boppam.
Liggéey boobu def nañ ko ba noppi. Bu nawet bi jeexee, incha Allah, lépp lu ñu waroon def ci projet bi ak ONAS def nañu ko ak Direction de la prévention des inondations. Dinañ def ay canalisation yu mag yu traversé dëkk bi, génnee ndox mi, yóbbu ko fi ñuy wax la vallée du Sine. Foofu nag la am lu bees lu gouvernement bi indi. Dootul am ndoxu taw boo xam ne dañu koy jël parce que sonal na nit ñi rek sànni mu génn, ñu fu ñu ko tuur baax na. Li ñuy defar ci canalisation yépp day am fu muy fi muy mujje, mooy ñu def fa ay lac artificiel. Foofu ci Touba ñu ngi ciy liggéey. Ministère de l'hydraulique et de l'assainissement ak ministère de l'agriculture dem nañu defi fa ay mission ba gis nañu ci vallée du Sine foo xam ne fii ndoxum Touba mépp mën na faa dem. Su ko defee nawet ba nawet ba cay topp, ndox ma du fa jeex. Ñun ñu dimbali nit ñi, encadrer leen, financer ay coopératives agricoles. Ministère de la pêche nee na ma bu ñu ko defaree sax mën naa ñëw ñu fexe ba def ci jën ñu ciy napp, mu nekk ay déeg yu bees yoo xam ne amul woon. Fas nañ ko yéene def foofu. Bakel wax naa leen la ñuy def. Ba ci Tiwaawan nga xam ne ñu ngi fay waaj projet d'assainissement, moom itam li nekk ci ginnaaw dëkk bi am na ay vallées yu ñu fa gis, ay xur yoo xam ne yii barki démb def na ak ñoom réunion ba danañ fa yóbbu ndox mi, di ko fa stocké, di ko béyee. Donc li nga xam ni jafe-jafe la woon, maanaam défi, dañu ko bëgg a def léegi opportunité. Def nañu études yi, def nañu taxawaay yi, volonté politique bi ak jàppale wu président ak premier ministre, ba incha Allah bu nawet bi jeexee dina am lu bare luñ ciy def pour 2026, mais noonu lañ koy continuer di ko mën a wéyal pour 2027 jëm 2028, ba nga xam ne incha Allah xëy na lépp du mat, waaye li ëpp ci jafe-jafe dinañ ko mën a saafara ci at yi nga xam ni ci la ñu jëm. Madame la ministre, maa ngi leen di delloo kàddu gi. Tënk la woon ci ubbi yoon. Boo amee ay questions yu gën a dëgër yooyu, monsieur le directeur de la prévention et de la gestion des inondations moo ngi nii toog, moom dina ko mën a tontu, comme ça ñu mën koo leeralal askan wi. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf monsieur le ministre, di la vraiment jaajëfal bu baax, parce que li dafa am solo ñu leeral askan wi ci liggéey bi nga xam ni guddeeg bëccëg yow ak say équipe yéen a ngi koy def. Te foog naa ne li nga fi jot a wax